Hadis la ñëw?
Non si, yonent bi lépp loo xam ne moyen la pour mu jàllale message am, da daan def ci jamono. Da daan bind di yónnee buur yi.
Loolu
yonent bi da daan bind ay lettre, da daan bind ay lettre jox saxaaba, yónnee ko buur. Su amoon téléphone bu bind lettre, da koy message wala mu WhatsApp.
Yonent bi bu fekk yow yaa ne bu amoon téléphone dina live, loolu ci ban xadis la ñëw?
Déggoo li ma la wax, dama la indil man ay xaraay, dama yonent saa doon bind ay lettre jox saxaaba di ko yónneel ma ko dëkku sàngam, na leen ñu dugg ci lislaam, aslim tas.
Waaw.
Amoon téléphone, su amoon téléphone du yónnee, da leen di bind vidéo ne leen damaa bëgg ngeen dugg ci lislaam, du yónnee ab saxaaba.
Ah, benn li tax ngeen conférence yéen tamit, te yonent bi daawul conférence.
Ok, yonent sallallahu alayhi wasallam jamono, est-ce que amoon na micro di conférence?
Am woon micro, kon loolu bidaa la.
Waaw, déet, du bidaa. Su amoon Micro, su amoon micro.
Bidaa la kay. Yéen ni kullu bidaatin dalaala.
Xaaral, xaaral, xaaral. Su amoon micro utiliser wu ko, boobaa la ñu wax bidaa la. Mais amoon micro.
Amul micro.
Voilà, su ko amoon utiliser wu ko, boobaa la.
Waaw.
Waaw, ñun nag dañ koo am te yonent bi amu ko woon, mu nekk moyen boo xam ne mën nañ jàllale message. Yonent bi jamono su ko amoon utiliser ko rek, dañ naan eh bidaa la, parce que yonent bi amoon na ko, utiliser wu.
Parce que Seydina si
Comme wasifa, xaaral, wasifa yonent sallallahu alayhi wasallam amoon na moyen yi.
Wasifa nag ay moyen la yoo xam te ne moo la yéegal, moo la yéegal ci Yàlla.
Moyen yooyu.
Moyen yu gën a gaaw.
Xaaral, moyen yooyu sallallahu alayhi wasallam amoon na ko mais utiliser wu. Amoon na mbalaan bu weex, amoon nañ jàkk, amoon nañ ñu mën a wër mbalaan bi, waaye defuñu ko. Moo tax mu nekk bidaa. Yaa xëy dugg. Maa lay jaajëfal, yàgg nga fi te amoo dalil. Am na solo.
Waaw, yéen tamit amu leen dalil de.
Waa, borom baax nga. Am na solo.
Waaw, rafet na.
Tarixa da ngay xëy rek gëm, da ngay xëy daal sa maam nekk ci rek nga ne ci, sa baay ne ci rek nga ne ci. La hawla wala quwwata. Ndeysaan, jàppale boo leen yéegee saaga rek lay bañ. Waaw, mën ngeen xaste, mën ngeen def la leen neex, saaga daal lay bañ. Ku mu ne xasal, waxal, waxal lu la saf, mais bul saaga. Naam, ñu jël ka ca topp, moom mooy, je pense, Al Fuuti ak Al Maktoum. Kan mooy jiitu? Maktoum ak Fuuti. Mbokk yi, tabatal laay balaa kaña yi di ñëw. Al Maktoum.
Al Maktoum.
Ah, Al Fuuti, ubbi sa micro, Al Fuuti, naam.
Alpha, maa lay, oustaz, maa lay nuyu bu baax, di la jaajëfal.
Xayaaka rabbi.
Man moom du ma fi yàgg, dama yéegoon rek pour di la jaajëfal, wax la sa mbokk la, waa Fuuta la, waa Matam, waa Wuro Sogi.
Ah, Wuro Sogi, xayaaka Allah.
Mbaɗa anndi aussi frère ma Mansour e wonɓe Nabbaji ɓe, donc ça va, hein.
Ah, yeah, Mansour Ousmane Abbas.
Mansour e min nganndi no feewi quoi. Dawo dal, yo Allah nawru ɗum yeeso.
Amin, amin.
Ko woni laawol goonga.
Amin. Xayaaka
Allah. Yàlla jubal quoi, Yàlla ñu Yàlla jubal.
Amin, amin.
Yoon bi mooy yoon, yal nañu Yàlla rey ci Alxuraan ak sunna.
Amin, amin. Xayaaka rabbi.
Aywa, asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Naam, Maktoum, ubbi sa micro. Maktoum. Saa yi donc envoyé demande Maktoum bi day nelaw quoi. Waaw, ñëwal. Ku ci suuf, nu mu tudd? Soxna si.
Góor.
Góor la, waaw, bismillah.
Ça va, naka mu?
Alhamdulilah.
Barikalla.
Yaa ngi ci kaw?
Waaw, maa ngi si kaw, maa lay dégg bu baax.
Oui, yaa ngi nooy, ah?
Waaw, maa ngi nooy bu baax, alhamdulilah.
Nooyul de, gars, nooy wóorul de. Waaw, mais da ngay wasifa lañ bëggoon xam, wasifa luy preuve am ci Alxuraan, sunna.
Mais Wasifa. Wasifa de du sunna.
Ah, du sunna.
Te du fa, mais it man mënu ma ko mënu biddaa moom sama dégg-dégg. Biddaa moom lépp loo xamante ni dafay yenente bi bàyyiwutoon ko fi, après ginnaaw yenente bi la am. Am na biddaa bu baax ak biddaa bu bon.
Ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla, préciser.
Te wasifa jaamu Yàlla la.
Non.
Ndax parce que ndiglu ma dajuñu fa di wax lu bon.
Mën fa daje di tudd Yàlla.
Bidaa mooy lépp lu yonente bi def woon nga def ko, lépp lu yonente bi deful woon ci jaamu Yàlla nga jàppee ko jaamu Yàlla. Il faut nga préciser ci jaamu Yàlla.
Non, li ngay wax ni xam naa ko de, li ngay wax xam naa ko de.
Waaw.
Parce que yéen li ngeen bëgg a def bidaa mooy lépp loo xamante ni ah yonente bi daawu ko def, parce que da nga war a xam ne jamono bu njëkk li fi Waaw, da nga may déglu.
Du daaw ko def daaw ko def de. Boole ci jaamu, boole ko ci jaamu, boole ko jaamu Yàlla.
Xam nga dañuy Dégloonte, dañuy dégloonte.
Boole ko jàppee.
Buñ bëggee waxtaan dañuy dégloonte.
Xaaral, xaaral, xaaral. Non, dama bëgg nga préciser, dama bëgg nga préciser bu yàkkamti. Voilà, balaa ñuy réeroo. Bidaa mooy lépp lu yonente bi jàppewul woon jaamu Yàlla, yow nga jàppee ko jaamu Yàlla, loolu bidaa. Na leer, wax ju lépp lu yonente bi def, déedéet. Yonente bi musul sol jasneer. Waaw, daawul sol xamis yi muy sol, daaw ko sol. Koppati daan na ko sol, mais xamis yi daaw ko sol, comprendre? Voilà, comme foofu faa nga préciser, loolu day am solo nga préciser.
Waaw, yow koppati bi nga sol, yonente bi doon na sol comme koppati bi mel nii?
Daaw ko sol, amul woon seen jamono.
Kon bidaa la.
Déet, ne man ci nekkul bidaa, dama ko jàppee jaamu Yàlla man.
Bidaa la.
Dama ko jàppee jaamu Yàlla, koppati bi.
Non, yow xam nga. day def
Ok, léegi simi naa ko, dama am bàkkaar, simi naa ko, dama am bàkkaar.
Waaw, dama la wax si kon ko def da ngay am bàkkaar.
Ok, léegi sol naa ko, sol naa ko, léegi sol ma ko sol. Waaw, xaar, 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 sol naa ko, dama ci am tiyaaba, sol ma ko sol nii.
Waaw, wuyu ma, wuyu ma.
Waaw, tontu ma, tontu ma, dama ci am tiyaaba, sol ma ko sol.
Non, xamuma de.
Dama ci sàkku tiyaaba, sol ma ko sol.
Waaw, wuyu ma, dama bëgg nga
Ok, léegi wasifa soo koy def. Waa, xaar, doo xaar, doo xaar, fii dafa war a leer.
Alpha, Alpha, Alpha,
Non, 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 xëcc, xaar, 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 xaaral. Mbaxane bi si mi wasifa dama ci am bàkkaar? Déedéet. Sol naa ko, sol bi ma ci am, dama ci wut tiyaaba? Déedéet. Léegi wasifa def bi ngay def, da ci wut tiyaaba? Foofu différence bi nekk.
Mais wut def gan koy def am nañ ci Tiyaaba.
Dama ko sol. Moo xaaral rek, dama ko sol parce que damaa gis daa ànd ak lu weex li, moo tax ma sol ko. Am naa fi yeneen koppati, am naa fi ñuul yu kii, mais peut-être àndul moo tax solu ma ko. Te tamit dafa gën a usaase rek, dafa gën a usaase, gën a yiw, moo tax ma sol, ok.
Alpha.
Mais léegi yow wasifa, man jàpp, xaaral, sàkku ma ci tiyaaba, sol ma sol ma xam ne sàkku ma ci tiyaaba. Léegi wasifa bi ngay wasifa yow da ciy sàkku tiyaaba, loolu différence bi. Léegi li ngay sàkku tiyaaba bi la tey fan la ko jàngale?
Alpha.
Waaw.
Yaa may dégg? Xam nga boo bëggee ñuy waxtaan dañuy dégloonte, parce que yaa ngi tëj sama micro bi.
Non, parce que da ngay
Mais Alpha, man dama la laaj wasifa.
Non, da ngay wax dara, da ngay wax dara, doo ko leeral, nga tëb dem ci leneen, loolu coow.
Wuyu ma, wuyu ma, dama ne wasifa boo koy def da ngay am bàkkaar wala déet?
Wasifa soo ko
Boo koy def da ngay am bàkkaar.
Soo koy def da ngay am bàkkaar parce que bidaa la, bidaa kay bàkkaar, kullu bidaatin dalaala.
Non.
Kullu dalaala fi Bidaa kay bàkkaar la.
Alpha.
Waaye nag Waaye dañ naan, xaaral, dañ naan Ka xamul di ko def, ka xamul ni lii bidaa la di ko def, kooku mën na ko jàppal ngantu bañ a xam.
Alpha. Oui.
Mais ka xam ni lii bidaa la continuer di ko def, kooku day am bàkkaar, parce que bidaa bàkkaar, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar. Bépp bidaa ab réer la, te réer bàkkaar la.
Alpha, Alpha, naa la xamal ñaar, sa classe gi bëri nañ ñun réeral.
Waaw, baax na ko.
Parce que xamul tax yéen da ngeen a bëgg diinal di da ngeen a bëgg a diisal diina ba nit kuy jaamu Yàlla sax jàpp ne nekkul ci dara.
Déet, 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 diisaluñ ko de. Ñu koy déet, dama ko oyofal.
Damay déglu, damay déglu, déglu
Yow da ngay wasifa, yow da ngay xëy wasifa war a xaaral, barke dama ko oyofal.
Man wasifa ma, wasifa ma.
Yow wasifa bi dama ko oyofal. Yow da nga toog def loo xam doo ci am dara. Dama ko oyofal. Yàlla dafa def bu ñu jullee dem leen, iza qudiya salaatu fantashiru, dem leen. Léegi yow nga toog di wasifa, yow ko yaa ko diisal. Man kay maa ko oyofal. Man nee naa la bul toog, bul wasifa, defal. Yow bii wasifa yaa ko diisal. Waaw, yow bi i créé beneen jaamu Yàlla foofu, yow kay yaa diisal.
Waaye
Parce que man mi la lii bokkul ci diine, man maa oyofal.
Alpha, Alpha, ki nga xam ne dafa toog di sikkar turu Yàlla, passé ko ci toog di tudd turu Yàlla, kooku boo ko waxut parce que sikkar lay def pour tudd turu Yàlla, kooku nga bëgg araamoon loolu, yow lan nga bëgg na kon moo daga?
Ok, zikarul de, dafa am lu mu ci fas. Jawharatul Kamal, Jawharatul Kamal dee na faaw nga am jàpp foo ko mën a wax. Tiim sax mu du la ko may, boo amul jàpp doo ko mën a wax. Te alquran mën nga bañ a am jàpp jàng alquran, loolu du problème. Loolu Jawharatul Kamal fa lañ koy jàng, ci wasifa lañ koy jàng. Nee nañ loolu waroo ko jàng te amoo njàpp, comme nee nañ moo gën a foor alquran, ndax alquran da nga koy jàng sans njàpp. Ñaareel bi, nee nañu mbalaanu wasifa boobu buñ ko lalee, Jibril da ciy wàcc toog teew fa ak yonente bi ak Aboubacar ak Umar ak Ousmane ak Ali.
Mais est-ce que yaa dégg ñu wax ko kii Alpha?
Waaw, mu naan maa dégg ñu wax ko.
Waaw, loolu kan nga dégg wax?
Tijaan yi nga naan ma ay maa bind ñu wax ko.
Xilaasu Zahab, nga dellu ci kii tuuti Ifhamul Munkiril Jaani bu Alaaji Malik.
Mais man damay laaj Alpha fan
nga dellu Cheikh Tidiane waxu Jawahirul Maani, nga da nga am ay xawma.
Ci fan la ko? Dama bëgg indil ma bay dem ko waxee.
Waaye saa waay mu ngi ci Jawahirul Maani mu fa. Ok Yunus, préparé ko bayti bi.
Alpha, yow ci caaxaan dëgg nga nekk.
Waaw, baax na, maa la jaajëfal.
Waaw, dama lay wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma laaj la.
Ay du wuy waaye waxoo fi dara. Naam, IGP.
Ñu ziar.
Sama yaay nee na bu ne Alpha rek sama fit bi na rëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama yaay nee na bu ne Alpha rek sama fit bi na rëf. Bàyyil Alpha.
Loolu nga wax.
Waaw, baax na, ñëwal.
Ñuy ziar. Ah, yow de la mu tax nga wàcce waa ji?
Ah, waa ji kat dafa indiwul xam-xam, waa ji mënul layal lu la mu wax.
Non, li mu la wax si yoon la ko teg de.
Waa léegi yow ñëwal teg ko ci yoon.
Ah, yow loo waxa waxal, bismillah, maa ngi lay déglu.
Wasifa lañu soxla dalilam ci Alquran ak sunna, wasifa.
Wasifa lu dagal la.
Ok, lu dagan fan lañ koy xamee?
Wasifa de tudd turu Yàlla la, di zikkar turu Yàlla. Loolu laa lay laaj tey, lan moo si am?
Ok.
Tudd turu Yàlla lu si am, loolu laa lay laaj yow.
Est-ce que xam nga luy wasifa yow?
Man xam naa luy wasifa bu baax.
Wasifa lan la?
Man maa ngay def ndax maa ngi laazim suba, laazim ngoon.
Ok, léegi wasifa lan la? Lan ngay jàng ci wasifa, lan ak lan lañ ci fas?
Wasifa day yokk sa diine rek.
Lan lañ ci fas mooy lan? Expliqué wasifa, expliqué.
Wasifa tudd turu Yàlla lañ ci fas, si jaamu Yàlla la bokk.
Kat boo ko boole ci jaamu Yàlla?
Suñu cheikh bi moo ko andi, te si Yàlla la jógee, jaaral ko si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaaral ko
Ana dalil bi wane Yàllaa ko jox? Ana dalil bi wane ne yonante bi moo ko jox?
Yéen ah dañuy waxtaan, loo gis Yàlla am na fu mu ko jaaralee wàcc ko. Dëgg la am baadu dëgg?
Ci diine ay yonante lay jox, ay yonante lay jox.
Si diine. Waaw, bi si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jaaralee, si yonante bi gën.
Ok, léegi yonante boobu ba mu deewee, est-ce que nekk na, des na di nekk yonante wala mission jeex na?
Ba tey mooy yonante.
Déedéet, yonante kañ la mission jeex? Bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu faatoo.
Ok, la mission jeex.
Waaw.
Très bien, ba mu faatoo. Léegi yonante boobu ginnaaw ba mu faatoo, ñu ne dafa indiwaat beneen diine daal di koy jox keneen. Est-ce que mission boobu mission yonante bi?
Kenn andi fi waat beneen diine.
Déet.
Du beneen diine de, ñun raxuñu diine benn.
Déet, avant mission bi jeex, avant mission bi jeex, lu ñuy wax wasifa bokk ci woon, jàngalu ko sax.
Waaw.
Avant mission bi jeex, yow yaa ne mission ba mu faatoo la jeex, yaa ko wax. Avant mission bi jeex, lu ñuy wax wasifa bokk fa woon, newu fa woon. Comme mission nekk mission mu ngi ne, xaaral, mission bu ñu ko war a toppee ñun, bu ñu war a toppee yonente bi, mission bi mooy ba ko Yàlla yónnee ba muy faatu, n'est-ce pas?
Mais waa kër Mais waa kër yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu mu faatoo, mission am jeex na. Comme ginnaaw ba mu faatoo, lu mu indiwaat, ñun amuñu droit gëm ko, ndax loolu foofu mission am jeex na.
Si la ne la yëpp maay def lu ma neex, tux rek laa ni moom wane na ni xam na ni jàngul. Mais dugg na foo xamante ni ku jàng moo fa war a dugg, yow nga ree ko parce que jàngul, xamul lu muy wax.
Non, wax ji laa yore, wax jee xorom, mais nekkul damay
Ah, wax ji nga xoromuloo, wax ji nga ree.
Ok, waaw, baax na, comme daa ci bàyyi xel incha Allah.
Waaw, kon baax na. Léegi nag man dama bëgg ñun ñëpp ay jullit lañu.
Doo ñëwal, ñëwal, doo xaar, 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 xaar.
Waaw.
Ñëwal ci wasifa.
Ma ñëw ci.
Wasifa ci diina la bokk wala?
Waaw, man moom wasifa ci diina la bokk. Man ba ma koy def, ba may dem di ko def, gis naa ñuy wax astaghfirullah, wax gis naa ñuy wax laa ilaha illallah, te loolu kenn mënu kaa génne ci diine. Xawma dama ci am tiyaabu, xawma dama ci am lan, lu ma ci amit man xam naa li may wax lu baax la, ndax loolu lan ñu wax loo suñu julli, loolu dañ koy wax laa ilaha illallah, astaghfirullah, moom lan ñuy baaloo, loolu laa fa dégg ñu koy wax.
Léegi est-ce que xam nga luñ ci fas ci wasifa? Xam nga luñ ci fas?
Est-ce que non, liñ ci fas moom, man moom wax dëgg ba léegi sax ci yemu maa xam yooyu. Man li nga xamante moom ëppal importance.
Mbokk yi, ñu ngi signalé live bi jaune, ñu ngi koy signalé jaune.
Li nga xamante moom moo ëppal importance.
Ci leen bu baax.
Maanaam jamono boobu li nga xamante moom
Xam nga wasifa bi nga doon def, xam nga lan lañ ci fas?
Non, xaw ma.
Yow yaa ngi jaamoo Yàlla ci loo xam ne xamoo ko.
Maa ngi non, mais laa ilaha illallah xam naa ko.
Xaaral ma Xaaral ma ñëw.
Allo? Taxawal, allo, xaaral.
Yàlla dafa ne xaaral, Yàlla dafa ne.
Taxawal, taxawal, déedéet, déedéet, taxawal, taxawal.
Xaaral Cheikh, Cheikh, xaaral Cheikh, xaaral Cheikh. Da nga ne Yàlla dafa ne faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Na nga njëkk a xam d'abord ni ngay jaamoo Yàlla, nga xam Yàlla, nga doog a jëf. Léegi yow yaa ngi jaamoo Yàlla loo xam ne xamoo ko. Yow da nga xamoo sax jawharul kamal, wasifa xamoo fan la jóge ak kan moo ko indi ak lan lañ ci fas. Xam nga wasifa lan lañ ci fas? Yow jamono boobu mbalaan boobu nga lal, nee nañ mbalaan boobu Jibril mu nga fa toog ak yonent bi ak Aboubacar ak Umar ak Ousmane ak Ali. Jawharul kamal boobu ñu fay jàng, nee nañ moo gën àdduna ak lu ci biiram. Nee nañ jawharul kamal balaa nga koy jàng yow dangaa war a am njàpp. Boo gaañu woon sax nga tiim, waroo ko jàng. Soo mënu woon tiim, soo mënu woon tiim nga gaañu ba xaar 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 xaar, nga am feebar sax mënoo jàpp, nga tiim, waroo jàng jawharul kamal.
Ma ne
Te alxuraan da ngay amee janaaba sax, da ngay amee janaaba ñu la mën nga jàng alxuraan, waaye doo laal kaamil, waaye jàng bi mën nga ko def. Te loolu fan la wékku ak fan la tegu pas-pas yooyu?
Ma ne loolu pas-pas yooyu, pas-pas ki ko wax ak ki ko jàng, kooku moo gëm loolu. Man ma fa toogoon, man gëmuma loolu, jàpp ma loolu, jàpp ma
naka nga mënee gëm? Waa léegi nag moo tax ma ne yaa ngi jaamoo Yàlla loo xam ne xamoo ko, yow xamoo ni ngay
Mais man xam naa ni laa ilaha illallah bi may wax baax na.
Ok, laa ilaha illa wax ko ci duus baax na.
Wax ci
Douche.
Ma du ma ko wax ci duus man.
Ok, léegi pourtant nag lu baax la de, laa ilaha illallah.
Waaw, mais du ma ko wax ci duus, maanaam waxuma ni baax na wala baaxul, du ma ni baax na, du ma ni baaxul, du ma ko wax ci duus.
Moo tax doo ko wax la, moo tax doo ko wax ci douche, te pourtant baax na.
Waaw, parce que man neexuma, bëgguma di dem ba ci duus ba naan laa ilaha du fa toog di ko
Voilà, très bien. Comme du wax, comme bul ne lépp lu am turu Yàlla rek baax na, turu Yàlla la. Mais yonent bi salaa salaam fan la jàngalee ni turu Yàlla bii da nga ko war a defee ci adam bii, lan leen mbalaan ngeen wër ko, ngeen fas ni Abu Umar, Jibril, Ali dañ fay
Li ma fa nekk yëpp man dama li ma fa nekk yëpp dama koy wax, mu nekk foofu, mu nekk fi ñu koy defee, mu nekk si jàkka jeeg feneen ak yëpp, dama koy tàmmal sama làmmiñ di ko wax astaghfirullah bi
Loolu kenn terewu ko, loolu kenn terewu ko. Astaghfirullah nga tàmbal ko sa làmmiñ, kenn terewu ko.
Waaw.
Subhanallah nga tàmbal ko sa làmmiñ, kenn terewu ko. Xam nga lan la ñuy wax? Façon bi ngeen koy defee, mbalaan bu yow wasifa la ñuy wax. Lal mbalaan bu
Loolu ñooñu gëm loo si loolu, ñoom ñoo gëm. Gis nga yow léegi la moo tax yow, alors léegi la moo tax yow.
Non, attends.
Gis nga yow la moo tax man.
Cheikh, Cheikh.
Ma ne Waaw, damaa bëgg nga déglu ma.
Hold on, hold on, Cheikh. Non Cheikh, xaar, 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 xaar.
Xaaral, xaaral, non, xaaral, yow tamit xaaral tuuti tuuti rek.
Da nga ne
Man dama bëgg tey jii, man dama bëgg, man dama leen déglu koroog, man dama bëgg yéen, man comme ñoom li nu gëm ba bindu ko, ñoom ñoo ko gëm. Yow jullit nga, ñoom jullit la, ñun ñëpp ay jullit lañ. Mais ngeen ñoom ñu bàyyi seen gëm-gëm, yow li nga xam te moom nga gëm te mu baax koo ci mën a gëmloo mu dem
Ah léegi fii voilà, loolu nag moo baaxul. Loolu islam wax nañ bàyyi ko nekk wax.
Mais bidaa bii nag kon bidaa bu baax la.